Jiite pharmacie bi du bu benn mbir mi du jënd ndax jaay garab rek, nañ ci xoolaat bu baax gestion de l'ARP. En tout cas, ki nga xam ne mooy docteur Aminata Diarra Lo bëgg nañu taxaw ci bu baax, jaarale ko ci ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci dossier 125 milliards bi nga xam ne moo lëmbe jamono ji. Démb daanaka moo nekkoon actualité, waaye dafa mel ni évolution kon daal na ci am ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Birahim Seck nag am na lu mu ci wax jëmale ko ci parquet financier bi nga xam ne daanaka ñoo yor dossier bi. Nee na une information judiciaire est-elle ouverte sur les 1000 milliards? Day laaj rek.
Du Covid bi.
Ah, 1000 milliards rek kii si waxoon.
Non.
Compte ba ñu waxoon ne am na 1000 milliards.
Waa ji waxoon ne xam na compte bi, xam na.
Waaw.
Compte bi kay.
Loolu mérité nañu ubbi information judiciaire.
Bien sûr.
Ah.
Compte ba génnewuñ ko ca mbedd ma, ñu ne leen lii du compte bu baax.
Ah, mais ñi waxoon kay nañu waxaat.
Ki waxoon du n'importe qui. Ki waxoon ak Waaw, léegi ak 46 milliards yi mu waxoon tam ne versé nañ ko ci benn compte ci affaire 94 milliards yi, loolu tam war na leer.
Ousmane Sonko moo ko wax.
C'est que li war a leer te li mérité ñu ubbi information judiciaire bari na.
Ok, waaw.
Léegi Birahim Seck ne que pourquoi seen doxalin bii?
Waaw.
Qui faisait du bruit pendant la période de campagne après une révélation de la tête de liste de Pastef Ousmane Sonko jëm ci 1000 milliards yi nga xam ne nee nañ dafa nekk ci benn compte.
Waaw.
Waa léegi nee na ndax da ngeen ci ubbi information judiciaire? Du samay kàddu nag, Birahim Seck mooy wax. Mooy laaj rek. Parce que 125 milliards bu mënee tax ñu ubbi information judiciaire, kon 1000 milliards moom lu ñu war a def? Nee na que seen doxalin bii war na ànd ak rigueur, war ngeen ko xoolaat mu bañ a am xàjjax seen.
Ak parparloo.
bañ a Ak parparloo.
Ku ma am ndey, ku ma amul ndey.
Bañ a am ñoo leen ko jagleel ak ñoo leen ko jagleelul. Birahim Seck mooy wax ba tey. Pourquoi le parquet n'a pas communiqué sur les autres affaires qu'il traite? Lu tax ngeen jékki-jékki rek jukki si bii fësal ko?
ASER ak ONAS.
Xanaa loolu mérité nañu.
Loolu la leen bëgg.
Loolu mérité wu ko.
ASER, Jean Michel Sène ak waa ji mu tuddati.
Waaw.
Mbirum Cheikh Tidiane Seye.
ASER moom fu ñu ci toll?
Ba léegi
Dañ ko bëgg a nëpp nëppal.
Ah, comme te nee nañ gune gi deful dara kay.
Waaw, mooy xeetu nëpp nëppal.
Jean Michel nee nañ deful dara.
Waaw, loolu
Mais ARCOP, dernière décision bu mu génnee, dafa fustiger le fait que le Jean-Michel Sène da leen manquer de respect. Ils l'ont signifié. Wan ne Jean-Michel Sène respecté wu leen.
Jean Michel nag dafa am wéeruwaay nag.
Waaw, mais loolu nag moo teguwul fenn.
Wéeruwaay bu mat wéeruwaay.
Ousmane Sonko nekkul moom mooy wax ci réew Mais non, Mame Mbaye, dama ne la Ousmane Sonko nekkul
Kii téye sa loxo ne la mi ngi nii.
Borom kudu
moom mooy wax ci réew mi kii moo takk ak kii takkul.
Déedéet.
Loolu c'est pas son rôle.
Déedéet.
Loolu dafa am ñu ko jagleel. Jean-Michel Sène, Ousmane Sonko mënu ko nan la tudd fóot ba mu set.
Yóbbu na ko pressing de.
Lu dul Justice moo mën a taxaw fii wax na ne def na wala deful, mais dossier boobu dañ ko war a xool. La ca am lépp ak la ARCOP wax lu leer nañ ne midi la, mënuñu wax ba dossier boobu du scandale.
Waaw.
Yóbbu nañu ko pressing de, fóot nañu ko ba mu set.
Bien sûr.
Moom Jean Michel.
Fóota gum nañ ko.
Ba weer. Ba mu wow koŋ.
Même buñ ko def même bu seen régime buñ ko deful it, beneen régime bu ñëwee ñii
Beneen régime yàggatul.
Waa xanaa loolu de.
moo fi amaat kese.
Yàggatul.
Waaye fii moom dossier bi moom fóot nañu ko ba mu set.
Mbaa dina leer yi lépp.
Te 2005 2050.
Ku ay rek wala sa moome. Mbottal mbooy ci taatu ndaaj lañ koy xaar.
Yàlla baax na.
Mbottal mbooy ci taatu ndaaj lañ.
Yéene kaay bi en tout cas daal na si di coalition Jonn moom seen bëgg-bëgg moo di ñu réorienté débat bi sur la dette. Mi ngi nii agrégat économique, moom ki nga xam ne moom mooy imam ratib bi Mamadou Moustapha Diagne, moom ci boppam moo bëgg débat bi daal en tout cas ñu réorienté ko ci bor yeex ñoom seen situation du foncier sur le littoral, les errements du comité technique décriés. Yéene kaay bi daal na ciy dikk, mais loolu itam war nañ ko lijjanti de.
Oui, mais Oui.
Waaw, mais foncier am na dogal yu ñu ci jël yoo xam ne nii nit ñi ànduñu ci.
Jëngaloon nañ ko fi de. Ah, kay.
Oui, bien sûr.
Mi ngi ilimaani jëwriñ ñi jël na dogal, le PM annule toutes les attributions.
Il ne s'agit pas d'annuler, il s'agit de publier toutes les attributions. Affaire suuf bi bu mu nekk ngasum armée la gas di sulli ay néew ba si yàgg sulli say néew yi bopp téye sa pelle.
Ah, xëy na dafa démarré.
Dañu génnee suuf sépp. Loolu Ousmane Sonko ko waxoon 2013. Suuf si du mënul leer tant que génnewuñu attribution yi. Il faut ñu xam ku nekk loo am.
Ku si nekk loo am.
Ku nekk loo am ci suuf.
Ah, ñi ñëw fekk si ak ñi
Ñoom ñëpp ku nekk ñu xam. Moom moo ko wax, moom moo ko wax. Man gëmuma dina leer tant que génnewuñu attribution yi. Il faut ñu xam ku nekk loo
En tout cas moom la ñu démarré ba ñu gis njiitu réew mi dem Mbour.
Oui.
Mooy Mbour 2.
Waaw, mooy Mbour 2, waaw. Mbour 4.
Waaw, Mbour 4 la ah.
Waaw, Mbour 4.
Foofu am, est-ce que am na suite luñ ci déggagum?
Déggatu ci dara et puis y a beaucoup de flottement et de tergiversation.
Ah, yàlla baax.
Voilà.
Ñun daal ñoo ngi xaar.
Moom Ousmane Sonko.
Mbirum foncier bi moom am na lu ci jaarut yoon. Waaye ñoom it am na décision yu ñu bëgg a jël. Bu ñu ko defee it dinañ lor ay nit. Te tamit nañ xam ne régime bi régime la rek, beneen régime day ñëw. Bu ñu fi deful lu ñu war a def, keneen bu ñëwee dina ko.
Baa du mujj nekk ay règlement de compte.
Oui, mais c'est Amul ma dem te ñëw.
ki ñëw jële fi lii, ki ñëw kii waat. Nee na dans une lettre adressée au ministre des Finances et du Budget, moom Ousmane Sonko, premier ministre bi, en réponse donc au rapport du comité technique sur la gestion du foncier dans différents lotissements à Dakar et certaines localités, instruit moom Cheikh Diba ngir mu annuler ay attributions yu nga xam ne jot nañu ko def fu si mel ni kon Eugène Extension, VDN, PUD Guédiawaye, Yëmbal, Malika, Tivaouane, Tivaouane Peulh, autant pour moi. Mi ngi nii.
Te ñenn ñuy tudd ci affaire suuf yi dañoo battre campagne pour ñoom législative yi.
Waaw, loolu après loolu.
Ñoom lañ campagne ci législative.
Moo tax ma doon wax ne kon képp ku ci laal ak képp ku mu ci manti doon it, bu mu nekk ak segg. Na maase rek.
Oui, bien sûr. Oui.
Parce que gis ah.
Non, loolu lañ mës a
gis nañ campagne bi nu mu demee, ñu bëri dañoo roñ roñu dem.
Non, loolu lañ mës a décrier depuis Mathusalem. Le fait que loxol politicien du dugg ci affaire justice. Mais bu fekkente ne ñiy joxoñ baaraamu tuuma ñoo ñëw di lay campagne, lan nga bëgg a leeral yow après? Quand même.
Doy na waa de. Laas yéen a kaay ñëw ci Farba Ngom bi nga xam ne nee nañu machine bi tàmbali na jubale ci moom, te soo moytuwul immunité parlementaire am di malaanum kiiraayam dinañ ko summi, en tout cas sa Assemblée nationale. Loolu la ñuy jot jëm ci coowal 125 milliards yi ah.
Mu des moom it. Ci taxaw ci kanamu assemblée tamit. Dinaan yow la ma la xamal ak boo waxee ma génn preuve ak waaw loolu moom.
Ah, mais ñoom noonu la ñuy waxante.
Taxaw ak Thierno Alassane Sall ne ko ñun ñaar ànd nañ dem dóori. Mais loolu moom mooy
Xam naa numéro, nee na ko xam naa numéro billet yi ma la.
Loolu wax ko fi woon Aminata Touré tamit.
Wax na ko Aminata Touré tamit.
Wax na ko Aminata Touré tamit. Mi ngi Vox Populi nekkoon Assemblée nationale, parfum de levée d'immunité dans les travées de l'hémicycle. En tout cas njortee sañu ko am na si ñoo xam ne nii billet boo ñu waajal seen immunité parlementaire mën sañu ko yëkkati ndax rapport bi nga xam ne moom la ñuy agité. Sonko enfonce le clou après avoir reçu le rapport de la Cour des comptes. Nee na am na si yoo xam ne moom bu mu yàggati sa Mauritanie la ko waxee, dinañ ne ko wàng ñëpp xam ne kon ñi fi nekkoon seen doxalin kenn xamul lan la, yàq nañu réew ba pare doog a dem.
Mais loolu tax Sénégalais yi fan leen.
Pour ñun di solution.
Waay waay, vraiment.
Kon jaratul wax.
Waaye rëbb du yor joolooli.
Ah.
Enquête boo xam ne ci mbedd rek lañ koy kiyee nii, mbeb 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 dafa bëri. Da ngay dóor xàcc bi bëri na, dóoral. Ah.
Waaye dinaa dinaa dinaa.
Dinaa dinaa rek. Nit ñi xoolal njëgu ceeb beeg diwlin bi, askan bi ceeb bu sew bee leen saf, du waxi sew yi.
Ah.
Nañu may jàmm.
Neex fekk Louga moom Moustapha Diop. Le député Moustapha Diop fu mu nekk nii daal, depuis bi ñu gisee ne kon El Malick Ndiaye ñoom ñaar ñi ngi laamisoo di waxtaan ñuy xool, en tout cas ay plainte ñu ngi koy yëngal de. Léegi jenn looy ree?
Bañ juree jàmm.
Sa mbokkum njóobeen la de.
Non, vraiment.
Xale gàtt gàtt.
Waaw, mi ngi nii, xam nga lii. Dafa nga ne Moustapha Diop war nañ xalaat sax muy dem Pastef ak li mu def ci Mais li mu def, waaw, Vous avez bien fait, comme Mame Boye Diao lañu mën a accueillir.
Lu tax lu koy tere? ñii dem nag.
Waaw, wax nga dëgg de. Le ridicule ne tue plus dans ce
Ah, dama ne moom bu demee tamit amul problème, parce que am na ñu dem ñoo xam ne nii.
Waaw.
Fii dañ toogoon jël président Macky Sall enu ko di daw.
Maa la wax lii.
Loo xam ne bu ñu doonee tey jii président Macky Sall moo tax. Ñu ne fi ñu ko président Macky Sall dem ci Pastef kay.
Li gën a garaaw, taxaw ne képp ku àndut ak troisième mandat bu Macky Sall di def na nga génn si biti, mais ay moroomu meeram toog mu wax leen loolu.
Waa léegi kon may Moustapha Diop kay bu doon ñëw dem kay tamit nag luñ koy waxati.
Waaw.
Xanaa dañuy couper coller li ñu waxoon ñee, dañuy couper li ñu waxoon ñee ne coller ko ci couper coller. En tout cas ay plainte ñu ngi koy agité de, lu ci mel ni kon benn 700 millions yu nga xam ne nii daanaka dañu ko siy tudd ci ak njuuj njaaj. Am naam amul, lu ci kanam raw liggéey dinañ xippi suñuy gët ñun di xool. Le Quotidien yéene kaay, gestion foncière à Dakar et Thiès. En tout cas Sonko fu mu nekk nii yenn ci ay attribution nee nañ dañ ko tegandu ci suuf, annulation loolu la bëgg ñu. Il demande bokk réaménagement bi jëm ci yenn zone yi, ñu xoolaat ko bu baax ci wàllum suuf gi. Yàlla baax na, li ci kanam raw liggéey ñun daa ñoo ngi xool xool bu baax nag. L'Observateur ci mbiru Farba, temps yi Farba la ñu teg bët de. Fu mu nekk nii Farba la ñu teg bët, affaire Farba dans les secrets donc d'une procédure, ndax nee nañu le 10 janvier fekk na ñu yónnee moom ministre de la Justice yónnee bataaxal président bu Assemblée nationale. Mi ngi nii, la lettre du ministre de la Justice envoyée depuis le vendredi 10 janvier au président de l'Assemblée nationale. Ñaari réunion yi nga xam ne warees nañu ko amal tey jii ak levée immunité parlementaire boo xam ne bu mu leen bett, à tout moment mën naa am jëmale ko ci Farba Ngom. Su ko defee nag bu ñu dindee malaanum kiraay man koo àtt ci coow li nga xam ne moom lañ koy tudd.
Coowal koppar bii am na yéene kaay sax bu ci dikk. Ana Point Actu wax na ci de. Mi ngi problème foncier, wàllum suuf. Nee nañ am na si ñoo xam ne nii daal bi yeboo ñu xëpp seen gët di xotte, à tout moment yoon mën na dal seen kaw. Mi ngi nii Farba Ngom ci Point Actu, Abdoulaye Seydou Sow ak Tahirou Sarr. Mi ngi Farba moom bi yeboo mu waajal, ndax nee nañu fu mu nekk ni malaanum kiraayam la ñu bëgg a summi.
Waa léegi d'accord, léegi reddition des comptes la maintenant. Dundunu réew mi moom léegi.
Ah, vraiment.
Lan nañ ci wax?
Wax xëy na priorité askan wi ak seen priorité du benn.
Ah.
Priorité askan wi mooy dund gu cher.
Fédération boulanger Boulanger yëg nga ne dañuy conférence de presse.
Job coob. Ñoom ñooñu.
Oui.
Ah.
Tey la lan?
Tey la.
Tey la 14.
Ministre bi da leen recevoir tey bu mu yëgee conférence de presse.
Bu ñu paree doo ko def conférence de presse.
Bàyyil ba ñu génn ci ko ba rencontre ministre bi ba génn après.
Bàyyi looy wax.
Di nga xam ne yan mesure moo ci topp après.
C'est
Nañ ñu dimbali rek déjà mburu mi.
Dañ ko wàññi.
Ndaw na yokk.
Dañ ko wàññi woon diisaay pour sa mbokk jaay.
Waaw, ndaw na fu mu nekk dafa oyof, 2 kilo mën nga ko lekk te du la jariñ daal. Yàlla baax na. En tout cas ñu ngay daan xaafu de. Plainte baa ngi ci Moustapha Diop. Yéen kaay bi daal na ciy dikk ci Direct News. Tabaski Ngom accuse Moustapha Diop de lui avoir emprunté 700 millions pour financer sa campagne électorale. Ah, Moustapha Diop moo am, moo leb.
Waaw, dafa mel na loolu de.
Xale xaalis dina leb.
Yii xeet yi moytul ma de.
Baadu.
Moytul ma de.
Ah.
Waaw.
Ca àbbin bala.
Tey leen ci nànk de.
Ca àbbin bala.
Lan moo xew ba ñu àbbante?
Voilà, loolu yooyu la quoi.
Waa Tabaski bii mooy kan?
Ah, jar na la 700 000 ku la mën a kooku am nga confiance ci moom.
Tabaski yow mën nañ, yow dañ lay àbb ay 700 millions.
Attention nag.
Tabaski.
Sama xel ñaaw na.
Da nga naan genn wàll kii kay 300 millions moo ko teree nekk.
Ah, mais ñoom nee nañ loolu amul de. Sama xel ñaaw na daal en tout cas.
Dafa am sax benn.
Tabaski yow yaay kan?
Dafa am benn problème buy posé quoi, corruption ak campagne électorale. 700 millions pour campagne kese.
Mais ku xam Tabaski mii fii réew mi toll nii du ma ko wax.
Ak Tabaski ci lan la nekk ba yor 700 millions?
Mais moom laa bëgg a xam.
La lay seq, la lay seq.
Ah, duñ laaj Tabaski. Ah, du chaque jour la ñuy tabaski de.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne du chaque jour la ñuy tabaski. Mais bëgg naa xam Tabaski.
Waaw.
Ah, bu 700 millions.
Ak fu réew mi toll.
Moom dañ ko war a entendre moom ci boppam.
Non, moom entendre nañ ko.
Fu mu jëlee
Non, il faut dama bëgg wax ne il faut ñu élucider affaire bi nu mu demee 700 millions yi. La lay seq, l'origine quoi. Voilà.
Mi ngi l'évidence daal di ñëw ci Mouhamadou Moustapha Diagne mi coordonnateur bu coalition Dionne. Le Sénégal ne saurait être considéré comme un butin politique que peuvent se partager les vainqueurs d'une élection. Fu mu nekk nii daal moom.
Ñun ñamaguñ.
Ñoom ñu ngi waa ñun ñamaguñu. Mi ngi nii, waa ñun ñamaguñu ñoom noonu. L'info yéene kaay daal di ñëw ci Sonko prévient de l'ampleur des dégâts, ndax rapport bu Cour des comptes bi sa Mauritanie la yekk lu mel ni xeme nguuru Macky Sall, xamal leen ne kon li ngeen fi def may leen ñu tuuti rek dinañ ko rendre public, ñëpp xam ni ngeen yàqee réew mi doog a dem. Nga ne Thierno, nga ne ko lan?
Ah, vraiment.
Nga ne ko coow li wax fa dëgg neex yàlla.
Waay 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 waay, cool picc yi doo tax la ci tool bi ñor.
Waaw, billaay wallaay. Fii réew mi toll. Farba Ngom l'ennemi à abattre, le Public quotidien loolu la wax. Nee na fu mu nekk nii la leen yitteel dëgg du Farba de. Mais Fuuta ga ca boppam moo leen yitteel. Añam daanaka foofu zone boobu. Titre foncier Farba moo leen yitteel.
Léegi la lañ ko bëgg a def délégation spéciale xam naa.
À tout moment. La conférence des présidents de l'Assemblée nationale convoquée ce mardi sur le calendrier de travail pour examen d'une affaire en instance. Yéen kaay bay wax le parquet financier aurait donc sollicité le ministère de la Justice pour entamer une procédure de levée de l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Mi ngi une information judiciaire est-elle ouverte sur 1000 milliards? Pourquoi le parquet n'a pas donc communiqué sur les autres affaires qui traitent ou qu'il traite? En tout cas Birahim Seck nee na li ngeen jukkee bii bëgg ko def nii projecteur moo jaaxal ñëpp. Bi ngeen tànn rek mel ni ku singali Farba. En tout cas loolu moo jaaxal ñëpp. Boo leen di mbir, boo leen di def ci mbir na maase, amul jël bii nëbb bale, dóor doom làq doom. Levée unité parlementaire bi en tout cas si la ECO wax tay loolu mooy actualité bi. Sonko ak li muy sàkk ñu annulé ko yenn ci ay lotissement yu ñu def, ay attribution yu nga xam ne def nañ ko ci yenn ci ay gox fu si mel ni kon Océan VDN, Eugène extension, yooyu yëpp ba ci Tivaouane Peulh bëgg na loolu yëpp daal en tout cas ñu annulé ko teg ko ci suuf.
Waa Tabaski mi pôle financier judiciaire bi du ko woolu moom it.
Waaw waay waay.
Tabaski.
Ah waaw, 700 millions.
700 000, ah bu fu ñu mën a lijjantee.
Waaw, bay abalante. Ak lu xew ba ñuy Te ba ñuy abalante ñun fekke wuñ.
Man daa bëgg naa xam tabaski.
Ak fu mu jaar.
Tabaski kiyéeti.
Fan la xaalis bi jaar, yël circuit.
Li xale di wax kiyéeti kii tëpp.
Lañ bi rek.
Yàlla baax na. Tsunami la ko tuddee, mooy rapport sur les finances publiques sur la table. Fu mu nekk daal, en tout cas Sonko loolu la enu di daw. Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ana Odia, ana Odia. Odia tamit si la ñëw de. Farba la ñu wane muy fóot ba mu set. El Malick Ndiaye, Moustapha Diop, gis nga coow laa ngi. El Malick Ndiaye, l'appel au député maire donc de Louga Moustapha Diop à l'apologie de la transhumance. À tout moment ñun transhumance fu mu nekk moom yëngalatuñ, parce que dund nañ fi lu ne, nit ku nekk roñ roñ ñu na dem. Donc loolu fii
Fexe na ba neutraliser waa APR Linguère yëpp. Farba kii waa ji nu mu tuddati, El Malick Ndiaye.
Ñoom ñëpp fu mu nekk nii.
Xam nga déggatoo foofu.
Wax nga dëgg, ana Aly Ngouille?
Affaire pétrole beeg yëpp waxatuñ ko, li ci Sonko doon wax yëpp teg nañ ko ci suuf.
Mais ana Aly Ngouille?
Déggatoo ñu koy wax. Léegi Louga la bëgg a jël quoi.
Louga la bëgg a teg loxo.
El Malick Ndiaye, maître de toute la région de Louga quoi. Je crois que c'est ça son plan finalement. Léegi nag li doon wax ci Moustapha Diop ak responsable politique yi nekk région bi yëpp na leer. Pendant 10 ans dafa war a leer nag.
En tout cas Odia ngi.
Seen agenda du suñu agenda. Sénégal nit ñi dañoo sonn.
Du benn de.
Voilà, très bien. Dañoo nekk fi di dénoncer ay milliards yu doon sàcc. Wala ñu accueillir kenn te leerul.
Dans les normes.
Nu ko Idrissa Seck doon waxee.
Moo di.
Mu ne ci alxuraan la nekk. Nous avons gardé trace de toutes choses dans un registre explicite. Tout est consigné quelque part. Day leer.
Yàlla baax na. Mu ngoog, Farba la ñu wane muy fóot ba mu set ci yéenekaay bi ci Odia. En tout cas président Assemblée nationale ak ministre de la Justice fu mu nekk nii def ay jéego jëmale wut si moom. Seen bëgg-bëgg moo di dindi immunité parlementaire. Farba di leen wax ne maa ngi ni damay fóot man ba mu set. Yàlla baax na, ndax dana set wala déet di ci kanam raw li gët. La gën a fës si bi la jotaayu xibaar moo di.